أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, démb bi ñuy taxaw ñu ngi yemoon ci mbon gi nga xam ne ak ñàkk xel gi nekkoon ci arab yi ca ba ñu nekk ci jaahiliyatu. Ñoom buñ juraan doom muy jigéen rek, dañ koy jël suul ko mu dee. Ba leen laajee lu tax, ñu ne am naa kersa, am naa jom gu toll ni sama doom màgg, benn góor jël ko di ko jabaroo. Loolu ñàkk xel fa la yem, te moom am na jabar ba jur doom ja. Moo tax ku ci juraan doom ñu ne jigéen la rek, nga gas pax ba mu xóot, ba mu xóot, suul ko. Loolu tolloon nañ ci. Demoon nañ it ba nga xam ne ku nekk ci penc ma ñëwoon wala ci dëkk bi rek, ñu ne la sa jabar am na doom, ñu ne lu mu am, nga ne jigéen. Da ngay daal di jël sa kaala rek muur ko ci sa bopp, commencé di làqu, di nëbb, am kersa nit ñi di la gis. Maanaam ñoom bëgguñoon a jur jigéen, ndax dañ daan wax ne jigéen manta jéggi, bokk ci karawaan yi nga xam ne dañuy dem fu sori di jéggi di dem di ñëw. Jigéen manta xare, te boobu ñoom reyanteeg defante lu bon rek moo xewoon ci ñoom. Yooyu nag moo taxoon ñu xeeboon jigéen. Ba léegi sax ci àddina bi am na dëkk yu mel noonu. Dëkk yi ci biir Inde am na ci yenn parti yoo xam ne boo fa juree ñu ne jigéen la, dañ lay bàyyi ak doom ji rek. Bu ko defee ndey yi itam léeg-léeg ñu dem ba dootuñu àttan doom yi, léegi chargé yi ñu yóbbu ko ci benn place de public rek teg ko fa dem. Gouvernement bi mooy jël doom yooyu yóbbu leen ci kër yi mu préparé pour loolu. Bon nag jigéen yàgg nañ koy néewal doole. Lislaam moo ñëw rek xettali jigéen ba di ko neexal ba tudde ko saar woo xam ne ci la dugal miraas ak sëy ak yépp yu baree bari ci biir saar woo. Saar wu riche la, ñu tudde ko jigéen. May na leen ay opportunité yoo xam ne góor sax daanaka xaw koo am. Bu ko defee loolu kon lislaam jigéen war na ko fonk bu baax, ndax lislaam moo ko tere. Yàlla nag ne doom jooju moom dañ koy suul wala dañ koy rey wala nuñ koy mën a def, waaye luñ ci mën a def rek atte nañ ci atte bu ñaaw. Loolu mooy ala saa ma yaxkumuuna bañ yemoon démb. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yeli min hadihi albanaati shay'an fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaari. Doomi jigéen yi daal, ko ci jur doom mu judd di jigéen, nga rafetal ab yaram, jàngal ko, fexe ba diine sax ci moom, ñooña bu ëllëgee ñooy nekk paravent yi jaar sa diggante ak safara, doo ci dugg mukk. Kon jigéen Yàlla jox na ko pouvoir ci kaw suuf sile, ndax jaar na ci diggante moom droit yi nga xam ne yi lañ ko xañoon yépp mu jox ko ko. Ba pare itam ëllëg ci yowmal qiyaam jox na ko pouvoir bu toll nii, ndegam yar nañ ko ba mu baax rek, dana nekk paravent jaar diggante mook waajuram ak sawara. Ba nag nañ góorgóorlu ci loolu ci doomi jigéen yi. Buñ juddoo ñu teel leen ay wutal tur yu baax, màgg ñu yar leen, waaye jàngal leen alquran, rafet jikko ci seen kanam. Bu ñu màggee man ñuy roy ci loolu, bu ko defee Yàlla dimbali ci ñoom ñu baax. Yàlla ñu ko Yàlla defal suñu doomi jigéen. Lillazina, buur Yàlla na ñeel na ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñu, duñu gëm mukk bil axirati, alaxira mooy xéeféer yi, gëmuñu alaxira ñoom. Lu leen ñeel lan lañ am? Su masalu saw i, jikko yu ñaaw ak melo yu ñaaw yu bon. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon suul doom yooyu, di leen def defin yu bon yooyu. Walillaahi, waaye ñeel na Yàlla almasalul aala, melokaan yi gën a koy gën a baax. Li am dëgg mooy benn buur bu dul Yàlla amul, du ko am ci àddina, amul ci àllaaxira.
Amul ci fenn. Wa huwa, moom Yàlla, alxazizu, mooy ki not ci nguuram. Nguur yi yépp ci ron nguuram la ñu nekk. Li ciy tegtal mooy léeg-léeg nga dégg buur bu ñëpp doon yéem ba yàgg rek, buy dee kenn du ko fekkee, dee na rek la ñuy wax, nit ñi dajee suul génn ca. Waaye mosu nañ dégg fu ñu ne Yàlla tële na lii mbaa feebar na. Bon, Yàlla moom rek mooy buur. Te ku wéet ci sa bopp da nga xam ne am na ku la defar. Koo xam benn nga xam fu mu ne wala xamoo fu mu ne moo ci yem. Ñi koy xam nag ñëpp, benn téere moo leen ko mën a xamal, mooy Alquran mi le. Yàlla kon moo not lépp ci nguuram. Alxakimu mooy ki xarañ ci xam nu muy jëfee, kon jëfam dañ ci war a ànd ak moom rek. Walaw yuaxizu llaahu, gis nga bu jàppoon Yàlla, maanaam bu Yàlla jàppoon annaasa nit ñi, topp leen bi zulmihim ci seen tooñ yiñ koy tooñ, maa taraka kon doonul bàyyi alayha ci kaw suuf sile min daabbatin kenn kuy dox, walakin waaye yu axiruhum daf leen di yéexe rek ila ajalin musamman, ba ci bés boo xam ne tudd nañ ko, mooy yowmal qiyaam. Fa ida jaa, su fekkee dikk na ajaluhum seen ab dig, nga xam ne ca lañ seen dund di jeex, ñoom mën a toll, laa yastaaxiruuna du ñu tarde mukk dara dara, saatan benn waxtu kepp wala benn minute mbaa benn seconde ca dee googu ñu war a dee, wala yastaqdimuna duñ ko jiitu itam. Nit manta muus ba jiitu waxtu dee am mbaa lu mën a def nag. Léeg-léeg nga gis ku jaar foo xam ne nit yées na fay jaar te dee dee gu bon sax, mu jaar fa génn du dee. Léeg-léeg ñu dóor benn sàcc ba tëral ko bu mokk rëpp, ñu ne kii dee na. Ñu toog ba yàgg rek, xam nga hôpital lañ koy bu xama lan, mu génn doxaat ci mbedd mi. Nga gis koo xam ne day toog rek yeewu, ñu fekk ko ci lalam mu dee. Dee gi mënoo fexe ba jiitu ko, mënoo fexe ba tardé ko. Lépp ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla xam na nu mu koy defee. Ba nag mu nga waxtu doo ko jiitu, doo ko mujj. Wa yaj'aluuna ñuy def nag lillaahi ñeel Yàlla maa yakrahuuna liñ bañ. Luñ bañ mooy doom bu jigéen, bëgguñ ko. Buñ ko amee rek rey ko mbaa ñu sul ko. Te ñoom defal nañ Yàlla ay doomu jigéen, malaaka yi doomu jigéen lañ leen tuddee. Boo jàngee suratu Zuxruf da nga ko fekk. Doomu aadama moom bugg na am doom ji jigéen, ndegam mu ngi bokkale Yàlla, waaye mën nañ ko tuddale Yàlla. Wa tasifu, te itam dana wax alsinatuhum seen làmmeñ ya di melal alkadiba ay nar ak fen, an na ne lahum ñeel na leen alhusna la gën mooy aljanna. Ñoom ñoo koy wax seen bopp ne ñoom moom aljanna. Laa jarama sikk ak werante amul an na ne lahum ñeel na leen annaara safara, wa annahum te ñoom sax mufrituuna ñuy jéggi dayo lañ ci reppange ak ciy tooñ. Tallaahi maa ngi gën ci sama jëmm man Yàlla ne laqad arsalna wàccee nañ, yónni nañ min qablika ci loolu fi njëkk yow yonent bi alayka salaatu wassalaam ay anbiyaaw ila umamin ñu jëm ci yeneen i xeet yu fi nekkoon. Tudd nañ fi ñu bari, maanaa yonent Yàlla Hóot ñëw na fi, Saalix ñëw na fi, Shuaybu ñëw na fi, Muusa ñëw na fi, Isa ñëw na fi. Yooyu yëpp tudd nañ seen mbir ci suratul Araaf, tudd ko ca Hóot. Fa zayyana mu daal di rafetal rek lahum ñeel xeet yooyu as seytaanu seytaane amalahum seeni jëf yu ñaaw, ñu gis ne mooy yu rafet. Ku bon buy def lu bon day defe ne lim def baax na, loolu xolam lañ linkaañ. Yàlla wax na ko ci Alquran, Yàlla koy def. Fa huwa moom képp waliyuhum moo leen méngoo, méngoo seeni mbir al yawma tey, wala hum te ñeel na leen azabun mbugal alimun metti. Bu ko defee rek ñu weddi yonent yi, te Yàlla rek moo méngoo ñépp, ku ko gëm ak ku ko gëmul. Tey jii moo leen méngoo, ëllëg itam Yàlla leen méngoo. Seytaan nag moo leen poussé ci ñu contre Yàlla, moom moo tax pencam Yàlla mbugal mu mette mette metti danañ ca dugg ñoom. Wa ma anzalna ma suñuy wàccee alayka ci yow, wala boog wàcce wuñ alayka ci yow alkitaaba téere bi, illaa lu muy rek li tubayyina nga leeral lahum ñeel ñile muy xeet wi, ladi li nga xam ne ixtalafu ñu ngi wuute fii ca moom.
Njubam Yàlla ak mbiru diine bi nga xam ne ñu ngi ciy weerante di wuute, ku nekk di ko uut noo ko jàppee, ñu wàccal la Alquranul Karim pour nga leeralal leen. Benn ci njëriñu Alquran a ngoog. Wate it hudan mu nekk njub ñeel leen, wa rahmatan nekk itam yërmande ñeel xawmin nit ñoo xam ne yu'minuun dinañu gëm. Yi yépp nag qualité yi Alquran am, nit ku gëm rek moo ko mën a am. Alquran balam lay leeralal day fekk sa xol bi fireeku, ngëm Yàlla dugg ci, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci. Bu ko defee li nit ñi di wuute yépp ci Yàlla ak yonent bi, yow doo ca bokk. Da ngay jébbal sa bopp Yàlla rek, jébbal sa bopp yonent bi. Dana la may itam njub. Bés bu nekk nga xëy ñaan ko ihdina siraatal mustaqima, bay julli, julli gu ne nga di wax ko ca. Dana may itam yërmande. Tax booy jàng rek foog nga ne allahu arrahmanu rahim, mais bismillahi rahmaanu rahim. Bu ko defee loolu ñi gëm Yàlla ñoom rek ñoo mën a am loolu, ndax Alquran ñoom lay waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy jëfam. Jox nañ ko jawaamihul kalim ba nga xam ne dafay tudd rek ci ay baat, baat yoo xam ne bu ko tuddee rek jullit yi yépp jëriñoo ko. Ni ki waxam ci wax ne al muslimuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yasxa fi dimmatihim adnaahum. Mu ne jullit yi daal seeni deret dafay takkaloo jàppoo, bu ko defee ña gën a suufe ca ñoom dox ca seeni zimma. Beneen waxam ji itam mu ne aslim taslam wa aslim yutika llahu ajraka merratayni. Gis nga soo bëggee mucc, jébbalal Yàlla sa borom rek, te itam boo koy jébbal ci yonent bi rek nga mën a jaar, mu jàngal la Alquran, Alquran leeral la li lëndëm ci yow. Mu ne boo joxee, boo jébbalee Yàlla sa bopp rek, Yàlla fay la ñaari fay. Fay gu njëkk ci àddina mooy nga gën képp ku fi ne, ndax kuy jullit moo gën ku dul jullit. Bu àllaaxira mu yëgal la ci daraja ak aljana joo xam ne ku dul yow du ci dem, ku deful ni nga def. Wallaahu Yàlla anzala mooy ki nga xam ne moo wàccee mina samaa'i tukkee ci asamaaw. Lan la wàccee? Maa an ndox moo xam ne daf ko wàccee, fa ahyaa bihi, mu dundalee ca ndox moom al arda suuf si, saxal gàncax gi. 2 weer ci ginnaaw rek fee ngi ñu doon kukk tooy, suñu jur geeg suñu lépp di lekk. Ginnaaw 2 weer góob nañ lañ fa digoon, lañ fa jiwoon yépp, ñu ngi koy dundee fi mu ne nii. Loolu yépp Yàlla moo ko def, te mu ngi ko def baada mawtiha, gannaaw ba suuf sa dee ba wow koŋ comme ni mel léegi nii. Inna fi dalika, naka woy nekk la ci loolu Yàlla def, la aayatan, kaaw téef bu doya waaroo ci ko am xel, li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yasmauna, ñoom danañu dégg bu ñu waxee. Kuy déglu Alquran daal na nga koy dégg, moom loolu doy na la kaawteef. Wa inna lakum, ñeel na leen itam, fil anaami, ci juri kër gi, la ibratan, ak waar. Ku xool juri kër gi da nga waaru. Nasqikum, maa leen di nàndal, mimma, ci luy jógee, fii butuunihi, ca biiram, ca seen biir ya, min bayni farsin, moo xam ne dafay génnee ci diggante sebbilit, wadamin, ak deret. Sebbilit mu ngi ñuul kukk, ndox mu xasaw xunn, deret xonq coy. Diggante boobu ñu génne ci labanan, soow moo xam ne xaalisan, mu set wecc la, dara du ko takk ca yooya, saa iqan, di lu neex lool, li shaaribina, pour ñi koy naan. Ba nag loolu doy na kéemtaan, loolu moom Yàlla képp moo ko man. Boo fi doon ratt sa jur ba yàkkamti ndax li batt bi génn, nga jël paaka, boo ko daggee dootoo am meew, deret rek ngay am, te bu jur ga sax dana ci jaaree dee. Bu ko defee Yàlla rek moo mën a génnee loolu. Wa min tamaraati naxiili, meññetum tàndarma yi itam, wala axnaabi, ak raisin yi, tattaxisuna, mu def leen ngeen di jëlee, minhu, ci moom, sakkaran, sàngara yu ngeen di naan di jaay, maanaam jus bu ngeen di naan. Jus bu nekk am na ci kaw suuf. Bu ko defee boo ci naanee nag dañ ci génnee sàngara, moom tax ñu tuddee ko sakkaran. Dañ ci génnee ay jus. Garab gi ñuy wax tiwir, boo ko jamee bam nàcc nga lonk ci benn bouteille, dëppale ko jam-jam ba balaa ba di set mu duy ko ba mu fees. Loolu sëng lañ koy tuddee.
Bu fa yàggee rek, nu mu gën a nëbee nag, gën a gaaw ci màndal nit. Njaago yi dëkkee ca sud du Sénégal xam nañ ci dara, ñoom loolu ñoo koy liggéey. Wa risqan, dañ ci jëlee itam wërsëg. Tiir boobu dana meññ, ñu jël doom ba riij ko, mu joxe tiir, ñu togg ci suppu kànja bu neex. Ñu sant Njaay xam nañ ci dara. Ñu pare doom ba itam boo ko tojee ca biir, am na saal boo xam ne boo ko yëy dafa ànd ak diw goo xam ne dañ leen tuddee diw riic. Bon, garab gi Yàlla dina ci def lu ne. Noonu mu ko defee ci tiir nag, na la ko defee ci tàndarma, na la ko defee ci raisin, na la ko defee ci garab yi meññ yépp. Wa risqan, jox leen wërsëg itam, xasanan wu rafet, ngeen moom ko. Bu leen neexee ngeen lekk, bu leen neexee ngeen jaay, jël xaalis def ci seen poos, jënd lépp lu ngeen bëgg. Inna fi dalika, naka way nekk la ci loolu Yàlla wax yépp, la aayatan, la aayatan, kaawteef bu da yow jaaree pour waaru ci Yàlla, li qawmin, waaye ñeel nit ñoo xam ne yaqiloon, dañu am xel. Nit ko am xel rek moo mën a jaaree ci loolu ba waaru ci Yàlla. Waaye ko amul xel, loo ko mën a wan rek, ñàkk xel ga yàqal ko ko. Waxoon na léegi li qawmin yasmauna, waxaat li qawmin yaqiluuna. Nit balaa mën a xellu dara daf ko dégg. Boo déggee, bàyyi xel ci li nga dégg, bu yàggee rek nga am ci lu leer. Nettali nañ ne Xasan ibn Ali, benn waay daf ko jàmbat ñàkk xel lool, koo xam ne man tamakkal dara. Bu ngeen ne boo ngeen jël ko, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen kiis, léeg-léeg nga am ku leen ay bindal ma kiis, defal ma nangam. Ko man mënumaa xam dara. Mu ne ko yow am nga jabaram? Mu ne waaw. Mu ne ko danga koy ñaan mu jox la ci, may la ci canam gi dara. Can gañ ko canewoon, alal ju barke la, moo gën a barke ci lépp lu nit di am. Mu ne ko waaw. Mu ne su la ko mayee nga jënd ca soow. Mu ne waaw. Mu ne ko ak lem. Mu ne waaw. Mu ne nga jaxase ko ak ndoxum taw. Mu ne ko waaw. Mu ne soo paree nga naan ko, bu ko defee li ngay jàmbat dana deñ. Xasan al Basri yi daal di wax ne lii Xasan ibnu Ali wax, mu ngi ko jëlee ci Alquran al Karim. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala tudd na mahr, mooy can. Wax na ci ne fakuluhu hani'an mari'an, lekk leen te ndokk, mu jig leen lool, dara du leen ci fekk. Wa dakara, tudd na itam ci lem, lem it tudd na ko. Wax na ne lem day faj. Jàng nañ ko ci suuratu Naxli bi nga xam ne ci lañ nekk. Wax na itam ma ndoxum taw ne ndox maa un mubaarakan, ndox mu barke la. Wa anzalna mina samaa'i maa an mubaarakan. Wax na itam soow ne ndox mu sell la ti neex lool pour ñi koy naan. Bon nag, lépp lu Xasan ibn Ali wax, Xasanul Basri yi nee na ci Alquran la ko tiire, te loolu mooy dëgg. Alquran daal moo doy pour jullit bi, pour léppam. Wax na ne su fekkente ne yii yépp daje na, il faut que rek boo ko jëfandikoo mu am taasir, dana am jeexital ci yow. Man Alquran a ngoog. Kon nag koo xam ne mamoo jabar wala boog jabar ja amatul can ga sax, moo tax jigéen ñi bu ñu xamoon denc seen can, can lu barke barke la. Moo tax mag ñi buñ ko joxewaan dañ daan wax ndaw si nañ ko jëndal benn sër bu weex, mu garde ko bu mu doon li muy sol. Saa bu demee ba jaaxle sax, bu ko teraxlaayoo rek, kabar julli ñaar rakka, lu mu ñaan rek Yàlla jox ko ko. Daan nañ ko jëndal itam aw wëll wu ndaw yëkk, wala wëll wu ndaw def ko ci gétt ga muy jur. Balaa toog rek mu am gétt. Jigéen ñu bari dañ daan am gétt, en tout cas ca Saalum. Yu bari daal moo ci nekk, barke la. Bu ko defee loolu buñ ko boolee rek, ku ci amul jabar itam, fexeel ba am soow, am lem, am ndoxum taw. Boo ko boolee loo bind ci Alxuraan boole ko ci rek, incha Allah boo ko naanee Yàlla dina ubbi xel mi. Waaw, xaa buur Yàlla ne moo wax yu rabbuka sa borom, ku mu wax yu ila naxli yëmb, yëmb la yónnee ca moom, an ne ko taxisi jëlal buyutan ay néeg, muy tabaxal kër minal jibaali ci doj yi. Moo tax ci montagne yi ngay fekk yëmb yi am ci ay kër. Wa mina shajari, ak garab yi itam nga defar ci ay kër. Wa mimma yarishuuna, ak li nga xam ne itam Danañ ko tabax ñoom ci seen biir kër yi. Moo tax da nga gis ba demee ci àll ba yëmb yoo xam ne dañ ñëw paam ci biir néeg, wala ñu defar leen ay boobo, mooy ett ay leket, defar ci laal ci ay ndéefu nag ba pare rek muur ko ba mu des benn bët bët, ñu taj ko ci kaw garab, balaa ëllëg rek nga gis yëmb yi di commencé dugg ci biir. Yàlla moo ko digal lool. Summa boo amee kër ga ba pare, kuli na nga dem wëtti lekk min kulli samaraat, ci mbooleem meññent yi ci kaw suuf. Fasluki, bu ko defee nga daal di sóobu nag subula rabbiki, yoonu sa borom, dululan, yoo xam ne Yàlla tàggat na leen. Moo tax gis nga yëmb mën nan ma naaw 1000 kilomètres, waaye buy dëpp itam yoon moom jaaroon ca lay tegu ba dellu si waat, du réer mukk. Loolu Yàlla ko may yëmb. Bu ko defee yaxruju, dana génn, min butuniha, ca biir seen biir yi ñoom yëmb yooyu, sharabun, lem goo xam ne muxtalifun, gu wuute lay doon, alwaanuhu, ay melokaanam. Boo tiimee lem danga ci gis couleur bu xonq, gis ca couleur bu weex, bu yàggee ngi melxite ngi gis lu bula, danga ci gis couleur bu ne. Fii Yàlla ne nekk na ca shifaun, faj, lin naasi, ñeel nit ñi. Bon Yàlla wax ne lem day faj. Lema goog yëmb Yàlla rekk moo xam mboolem ñi gën a màgg ci kaw suuf, wax yi moo leen tax a màgg. Yàlla moo yónni malaaka mu ñëw wax ak ñoom. Yàlla sax wax na ne du wax ak benn nit lu may dafay wax ak moom ci ginnaaw kiiraay, mbaa mu yónni wax yu mu ñëw ci moom. Loolu jàng nañ ko ci suratu Zuxruf. Yëmb nag nañ daan wax yoo anbiyaa yi, noonu lañ koy wax yoo. Moo tax yëmb ku ko jàngat ba xool ko rek da nga gis ci moom kéemtaan yu tax nga xam ne Yàllaay borom. Bu ko defee nag garab yi mu ko lekkloo itam, garab yi luñ bëri bëri, garab gu nekk dafa am lu ma spécialiste yi loo xam ne ci loolu la ko Yàlla jagleel ay jagle. Bu ko defee mu ne ko garab gu ne jël ca, gii dana faj si biru, gële dana faj biir bu metti, gii dana faj sarataan, mooy feebar yu bon yooyu, bii dana faj lafañ, bii dana faj nangam. Garab goo gis rek Yàlla dugal na ca luy faj yu baree bari. Mu ne ko jëlal nag ci garab gu ne dara nga boole ko, mu naan ko, mu dem ci biiram, bu resee nag mu transformé ko def ko muy ndox. Ndox moom moom lay génne dugal ko ci saak yooyu nga xam ne moom la defar ci biir kër gi, mu nekk xobu lem. Moo tax nag mbooleem liy faj ci garab yépp mu ngi ci biir lem. Yàlla mu ne la muy génne ci biiram boobule mooy faj nit, wala dana faj nit. Loolu hikmatul ilaahiyati moo ko def. Yàlla lu ko neex rek mu dugal ci xoromam sa, defar ko na ko neexee. Loolu yëpp xéewal Yàlla la. Yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnaas. Mboolem métti métti yooyu dal yépp lem da koy faj. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama rakk biiram ba dafay metti. Yonent ne ko waaw. Mu ne ko demal nandal ko lem. Xam yonent moom gëm na li Yàlla wax, xam na ko. Mu dem nandal ko lem, toog ba yàgg mu dellu si ne ko moom day biiram baa ngi continuer métti rek. Mu ne ko ma ne nga demal nandal ko lem. Mu nandal ko lem. Demaat ba yàgg mu ne yonent bi moom biir baa ngi continuer métti. Mu ne ko hee, sa biiram mbokk mooy fen, waaye Yàlla wax na dëgg. Yaxruju min butuniha sharabun fiihi shifaun linnaas. Dama nandal ko lem. Mu nandal ko ko rek biir ba wér. Kon ñaar yu njëkk yépp daf doon sikk sàkk. Bu ñaareel bi ko yonent gëddee fàttali ko Yàlla ko wax, mu am ci yaqiin rek ba mu ko naanee la wér. Kon nag mbir mu nekk dafa tegu ci kaw yaqiin. Inna fi dalika, naka way nekk la ci loolu le ñu leen wax, la aayatan, kaawteef bu doye waaroo, li qawmin, waaye ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruna, dañuy xalaat. Ma ne xalaat ci la bokk. Nit bu xalaatul moom ma lay ñooyam. Wallaahu Yàlla xalaqakum, moo leen bind, te it nekku leen woon dara bi mu leen di bind, amu leen matière première. Nit lépp lu muy def dafa fekk matière bi mu transformé ko. Yàlla nag dafa créer matière bi pare dog koy transformé def ko leneen. Ma yatawaffaakum, te it lu mu yàgg-yàgg moo leen di rey, kenn du leen mën a rey. Wa minkum, am na ci yéen man koo xam ne yu raddu, danañ ko delloo dundam, dañ ko bàyyi muy dundi ila arzalil umri, ba ca dund ba gën a doye di mooy màgget ba ko totoor noonu.
Dootul xam, dootul man, dootul def dara, ba nga xam ne sax dana bëgg Yàlla jëlee ko fi te du ko man. Gis naa ci réseau bi benn Indien boo xam ne 150 at la dund. Moom mu ne moom kii rey nit ñi def ko fàtte, sëtam yéeg ak sët sëtaatam yëpp dee nañ, waxul sax doom yi, sët yi ak sët sëtaat yi, ñu bàyyi ko fi rek. Moom ko bëgg naa dee ko arsal xam rek ci la def. Li kay laa yaalama, ngir bu mu xam, baada ilmin, gannaaw xam-xam bu mu xamoon, say an dara. Yàlla njëkkee na la ci gone nga juddu xamoo dara, mën na la fiy bàyyi itam jox la xam-xam ngay xam ba yàgg mu nangu xam-xam ba dootoo xam dara. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Ikramatu wax na ne ku jàng alquran moom du mujj mukk ci melo woowu. Jàngkat alquran daal soo bëggee arsal xam doo ci àgg, saxal ci jàng alquran rek, woowu melo doo ci àgg mukk. Inna laa Yàlla alimun mooy ki xam ci ni muy doxalee mbindeefam yi yépp, xadirun moo ko man itam. Wallahu Yàlla faddala moo gënal baadakum lenn ci yéen ala baadin ca la ca des fi risqi ci wërsëg yi. Ku la ëpp wërsëg ku ne bul foog ne def la gën a dogóor, déedéet, Yàlla rek la moo ko jox ñii, moo xam lu tax, moo ko xañ ñële, moo xam lu tax, moom rek moom mbir yi. Fama ladi déet ña nga xam ne fuddilu yaatal nañ seen wërsëg bi raadi ñu de mën ñu de wéy mën a delloo risqahum seen wërsëg wa wala risqihim seen wërsëg wa ala ma ca la nga xam ne malakat moom la ko aymaanuhum seeni ndeyjoor, mooy seeni jaam rek. Ki Yàlla may wërsëg ba mu riche ba nekk milliardaire, su bëggoon jaamam ba di jooy itam du tax mu mën koy may wërsëg su ci Yàlla d'accordul. Doomam mën na fa nekk gën a ñàkk ci nit ñi sax, wala jabaram wala ay bokkam, te du mën a fexe rek ba wërsëg wi ko Yàlla jox mu mën leen koy jox ñoom. Mën na leen ci may, waaye fexe ba def leen ñuy ay richesse comme moom, loolu Yàlla rek moo ko mën. Ba nag mu ngoog fa hum ñoom sawaa'un ñi yemoo fii ca wërsëg wa kepp, loolu kenn mënu ko. Afa bi ni'matillahi moo ndax xéewali Yàlla yi yajhaduuna la gaay di weddi di ko uutal ay yeneen ndend yu muy bokkat. Wallahu Yàlla jaala lakum moo leen def, moo leen defal min anfusikum ci seen bopp azwaajan ay jabar, may na leen ay jabar ci seen bopp. Bi mu bindee Aadama dafa bind Xawaa ca faar càmmooyam. Xawa rekk nag moom lañ bind jëlee ko ci faar góor, waaye jigéen ñi ci des ñëpp genn wàllu góor ak genn wàllu jigéen ñooy daje rek nit ko soog a judd. Awa rek moo judd ci faar goo xam ne dañ ko roccee ci faar gi rek mu judd di nit. Ba nag ñaar ñooñu bokkuñ, baay bi nga xam ne moo jur ñëpp ak ndey ji ñu roccee ci moom, ñoom ñaar nag kuñ jurati ku nekk rek ñoom ñaar a ko séq. Wajaala mu def bi nga xamee ne demee na noonu nag lakkum ñeel leen min azwaajikum ci seeni jabar bani na ak i doom, ay doom wa hafadatin ak i sët. Yàlla leen may ay doom ak i sët. Wa razaqakum mu wërsëgal leen mina tayyibaati ci teey. Yàlla subhaanahu wa taala ruxumu jigéen bu jigéen juddoo rek ngeen tax ngeen déglu nag li tax ba ku ne war na mën a taxaw sonn ci ay doomam, joxe xuquuqam yépp pour doom ya mën a tegu ci yoon, mën a baax bu ko ca Yàlla dimbalee. Ne na jigéen, doom bu jigéen su juddoo ca saasa rek malaaka ma def Yàlla daf koy délégué affecté ko ci soxna soosa mu di gune. Bu ko defee malaaka ma mu wax: Yàlla suma borom, maa ngi lay ñaan nutfa, nutfa mooy toqent man yi, maa ngi lay ñaan alaqa mooy lumba deret, maa ngi lay ñaan mudxa mooy suuxu yàpp. Yii mu ànd ak xale bu jigéen bi di ko ñaan waxtu wu ne pour Yàlla jox ko mu def ko ci xale bu jigéen bi. Moo tax doom balaa judd fokk mu dugg ci loxo malaaka boobu.
Jigéen boo gis rek am na malaaka bu ànd ak moom di ñaan loola. Su demee nag ba ñaan gi nangu, moo tax lépp loo gis ak ñaan ko fi indi. Su demee ba ñaan ga nangu nag, Yàlla dafay xërtal xolab ku góor ki, mu dugal ca mbëggeelu ku jigéen ki. Ku jigéen ka itam mu xërtal xolam dugal ca mbëggeelu ku góor ki. Bu ko defee nag ñu bëggante, buñ bëggantee dox ko, waajur yi jot ca, ñu maye leen, ñu daldi ànd. Keroog bu ñu àndee nag, ku góor ki bu man ni yëm rotee war a dem ci ku jigéen ki rek, diggante boobu lu mu gaaw gaaw, malaaka doon tàllal loxoom ci tipp, parce que moo ko doon ñaan. Mu ne Yàlla, loo ci jublu? Danga ciy bind mi def wala déet? Waaw wala déet? Parce que léeg-léeg man nii bi ñëw seey, dara def ci ñëw. Léeg-léeg mu ñëw itam ferñeente Yàlla bind ca nit, benn mbaa ñaar mbaa ñett mbaa ñeent, nit dana koy am. Danaa ci bind nit wala duma ko ci bind? Waaw, ki ngay bind góor lay doon wala jigéen? Waaw wala déet? Dana riisam day ñàkk? Waaw wala déet? Dafay gudd fan wala ku gàtt fan lay doon? Waaw wala déet? Ku texe lay doon wala ku texee di ku repp? Waaw wala déet? Yile ñeent malaaka dana ko laaj. Nit lay doonam déet? Góor lay doonam jigéen? Ku gudd fanam, ku gàtt, ku texeem, ku texeadi. Ñeent yooyu malaaka mi dana ko ngëb, toqanti man nii bi, laaj ko Yàlla, mu rab, mu tontu ko ci ñeenti laaj yi, mu soog koo déposé ci ruuxu mu ndaw si. Bu ko defee nag, noonu la njureel gi di amee. Kon Yàlla moo ñu may doom yi, sët yi ca juddu ñoom te moo ñu ko may. Góor nag buy jotee ak jigéen, góor dafa am ñaari siddit yoo xam ne ñoo nekk ci sàkkaraam. Bii féete ndeyjoor, toqante ma ni mën na fa jaar. Ba féete càmmooñ itam mën na fa jaar. Soxna si itam dafa am ñaari kanaal yu ko wër. Bi féete ndeyjoor, bu toqante ma ni bi ñëw mën na fa jaar, comme mën na jaar ci bi féete càmmooñ. Bu fekkee ne nag dafa génnee ci ku góor gi, génnee ci sidditu ndeyjoor bi, duggee soxna si ci kanaalu ndeyjoor bi, nit ka cay juddoo góor piir lay doon, di góor gu mat góor, léppam di góor. Bu fekkee ne dafa ànd ak moom, man nii biy génn, génnee ci sidditu càmmooy bi, duggee ndaw si ci kanaalu càmmooy bi, ka ca juddu itam jigéen lay doon, jigéen piir ju mat jigéen, doon jigéen. Bu fekkee nag dafa génnee ci kanaalu ndeyjoor bi, duggee soxna si ci, maanaam bu sidditu ndeyjoor bi ci góor gi, duggee soxna si ci kanaalu càmmooy bi, la cay génnee góor lay doon, waaye góorug jigéen lay doon. Góor jigéen mooy góor goo xam ne saay boo ko gisee rek jëmmi jigéen lay am, defini jigéen lay def, ba mu des sëy. Waxuma góor jigéen yi ñuy tuddee nag nga xam ne dañuy caaxaane seen bopp, waaye bind rëb jigéen lay am, même bu fekkee góor la. Bu fekkee ne nag dafa génne ci wàllu càmmooy gi ci góor gi, duggee ndaw sa ca wàllu ndeyjoor ga, moom jigéen lay doon, waaye jigéen góor piir lay doon. Moo tax jigéen ñi góor ñi bari nañ fi mu ne. Boo demee ci mécaniciens yi fekk leen fa, ñu ngay seere ka démonter. Da nga leen fekk ci biir mbedd yi ñu ngi taxaw di ay police ki gendarme. Da nga leen fekk sax ci bâtiment yi ñu ngi tabax. Da ngeen fekk yooyu ñu am yitte yoo xam ne góor mënu koo am, ak di voyage ci àddina bi di def loo xam ne góor sax du ko mën. Jigéen ñooñu am na loolu ñu gis noonu, moo ñuy waxal ne kon lii ñu Alxuraan di jàngal noonu rekk la. Bu ko defee ñeenti façon yooyu mooy am ci doom: mu nekk góor piir, mbaa mu nekk jigéen piir, mbaa mu nekk góor jigéen, mbaa mu nekk jigéen góor. Loola ci confrontation bi am ci diggante sëy bi soxna waa ji di sëy ak soxna si ci lay am. Kenn ku nekk da am na ñaar, bu ñu àndee rek muy lenn lu mat. Bu fekkente ne dañ jaawaloo, mu am yeneen yu ca dugg. Afa bil baatili, ndax ay caaxaan rek lañu téye, yuminoon di ko gëm, wa yakfuruuna, te ñuy weddi, bi ni'matillaahi, xéewali Yàlla yi, hum ñoom. Ñoom dañuy jël ay caaxaan rek di ko gëm, weddi xéewali Yàlla yépp. Loolu dof rek koy def. Wa yaabuduuna, te itam Ñuy jaamu min dunillahi ku dul Yàlla, maa loo xam ne laa yamliku du moom lakum ñeel leen risqan benn wërsëg mina samawaati du ca asamaaw juróom-ñaar wala ardi ak suuf si. Asamaaw ndox ma cay ñëw jóge, xeer yi la ñuy jaamoo xërëm yi moomuñu ko, te itam wala yastatiuna mënuñu koy moom. Suuf si gàncax ga ci jógee moomuñu ko, te it mënuñu koy moom, mënuñu ko jox kenn itam. Kon nag ñoom mooma lañ leen seen benn wërsëg, ndax wërsëg ci ñaar yooyu lay jógee. Asamaaw taw jox ko suuf, suuf itam génnee liñ ko dénk tasaare ko bindee fi jot ci. Mënuñuy fexe wërsëg waa ngi ci ndox mi, noonu la ko Yàlla tuddee, waaye du mën a ñëw mukk fekk jaarul ci suuf. Kon suuf intermédiaire la ci, waaye fekk jaarul ci moom du sotti. Yu bari mel nañ noonu. Moo tax nag ñoom moomuñ dara te itam duñ ko mën a moom, Yàlla rekk moo ko moom. Fala tadribu, bu leen sadd mukk al amsala ay léeb li laay ñeel Yàlla, bu leen niroole kenn ak Yàlla. Yàlla niroowut ak kenn. Na laa Yàlla yaalamu moom dana xam ne amul dara lu niroog moom. Wa antum yéen nag laa taalamuuna mun leen koy xam. Daraba sadd na laahu Yàlla masalan aw léeb, abdan jaam boo xam ne mamluukan dañ ko moom, buñ moom la, laa yaqdiru boo xam ne du man ala shay'in dara ngir ñàkk nguuram, ñàkk moomeelam gi moom mënta def dara. Lépp ne dañ koy may autorisation la ñu def la ko ko. Boo ko mooy xërëm fañ ko teg mu ne yëgg daal dañ ko moom moom, parce que ki ko defar moom xërëm gi moo ko moom, te moom yëgul ne moo ko moom, ñàkk xel foofu la yam. Wa man ak koo xam ne moom dafa gore, razaqnaahu ñu wërsëgal ko min naa ci ñun risqan wërsëg xasanan wu rafet, fa huwa moom yunfiqu muy séddale minhu ci wërsëg wa sirran ci lu nëbbu wa jahran ak lu feeñ li ci def ak soppandekum. Loolu mooy misaal lu xëram ak Yàlla. Xëram moom dañ ko moom, Yàllaa ko moom, ka ko fa def sax nekk ñaareelu borom ba, ba pare sukk ci ronam def ko borom, ñàkk xel a tax. Ba ca des ñaareel ba mooy Yàlla. Abdul mamluk amul benn ak soppandeku ci jëf yi. Hal yastawuuna ndax dana yem kan jaam yi mënut dara ak borom bi nga xam ne moom moo man soppandeku ci mbir yépp? Ñaar ñoo duñu yem mukk. Alhamdulillah, sant daal ñeel na Yàlla moom mi mel noonu. Bal li am mooy aktaruhum li ëpp ci waa Màkka xéefar yi bile, xéefar yële, laa yaalamuuna dañoo xamul dara.